بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi tedd yi, ñi ngi leen di nuyu ci nuyoo bi Yàlla bu barkeel bi, ci nuyoo bi Yàlla bu màgg bi, di nuyoo boo xam ne moom la Yàlla tànnal ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi, waaye tey doon di nuyoo boo xam ne moom mooy nuyoo waa aljanna, te moom mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci bis bu màgg bii bi nga xam ne fekke nañ ko, waaye tey ci weeru tedd wi, boole koog tey ci waxtu wu tedd wi, doon bis boo xam ne bis bu bari ay ngëneel la, waaye ngëneel yoo xam ne dafa nëbbatu, waaye tey doon bis boo xam ne, comme ni ko yonente bi waxee rek, bis la boo xam ne feet la ci jullit ñi. Bis boobu nag, saa su jotee, daan nañ faral di amal ay fàttalante yu wuute yoo xam ne nit ñi danañ ci jariñu. Waaye tey nag, fàttali bi nga xam ne moom lañ indi woon pour bëgg koo wax ak yéen, dafa aju ci jëmm joo xam ne jëmm jooju ci la Yàlla yëkkatee lislaam, waaye jëmm la joo xam ne tey it moom moo tax lislaam mën a tasaaroo ci àdduna jëpp, te moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag, suñ xoolee moom, mën nañoo wax ne jëmmam ji moom lépp ay thème la yoo xam ne nit ñi mën nañ cee fàttalante di ci waxtaan. Waaye nag, booy waxtaan ci kenn moom, faw du mën a ñàkk nga am ay tomb yoo xam ne ci nga koy waxee pour nit ñi mën a gën a xam. Yonent bi nag tey danañ indi tey ci jaar-jaaram lu mel ni juddoom, nga xam li gën ci li nit ki di war a xam moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar-jaaram, ndax mooy seenu yonent bi gën. Li nit ñi di def yi loolu amul njariñ, waaye li gën a war ci nit ñi ñu war koo def moom mooy xam jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Danañ ci indi lu yam lu tuuti rek tënk ko, waaye danañ indi daraja ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye teyit danañ indi ci jukkoom, waaye danañ indi ci digganteem ak Serigne Touba, ci tagg yi mu ko daan tagg, waaye tey ci Serigne Touba li mu wax ci gàmm ak Serigne Touba ni meloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu tey danañ ci ñëw. Dañuy njëkkanteeg waxtu wi, daal di tàbbi ci li nga xam ne moom mooy tomb bu njëkk bi, te moom mooy jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tudd Muhammad, comme ni ko ñëpp xamee, Ibnu Abdillah. Abdillahi moomu di doom ci Abdul Muttalib, Abdul Muttalib moomu di doom ci Hashim, Hashim moomu di doom ci Abdu Manaaf, Abdu Manaaf moomu di doom ci Qusay, Qusay moom di doom ci Kilaab. Ci noonu ngay continuer ba àgg ci 20eelu maamam ak benn, te moom mooy Adnaan. Yonent bi nag nee na li commencé ci moom ba ci Adnaan moom, ku ko nettali mën nga cee nettali lu wér, waaye nag sañatoo continuer bëgg a jëm ca Aadama, ndax yooyu amoo ci lu la leer. Yaayam tamit mi ngi tuddoon Wahb, waaye yaayam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waajuram bu góor, ñoom ñaar ñëpp ay mbokk lañ, ndax dañoo daje ci Kilaab. Kon loolu moom mooy aju ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddoom. Yonent bi mi ngi juddu ci fajaru bisub altine, ci 12 fan ci weeru rabiul awal, doon.
At moo xam ne ñu ngi koy tuddee amal fiil, di tombee ci miladiya atum 570, am ñu ne 571, maanaam 170, am ñu ne ginnaaw juddug Isa ci 171. Amul fiil doon na loo xam ne lu siiw ci taarix yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, nga xam ne nit ñi daanaka boo leen laajee kañ la yonent bi gane àdduna, dañ naan la amul fiil. Waaye tey ñi ngi wax amul fiil, waaye xamuñ lan mooy sabab bi carrément. Loolu tey day baax ñu fàttalante ji, tënk ko rek. Amul fiil li ko waral, kiñ naan Abraha dafa doonoon koo xam ne ab buur moo ko tegoon ca Yaman. Comme ni nga xamee ne état yi noonu la ñuy def rek, fu nekk ñu teg fa kenn. Moom Abraha noonu la meloon. Moom nag dafa tabax li nga xam ne moom dafa nuroo Kaaba rek, loo xam ne or la ko tabaxee ba mu àgg. Waaye li mu ci jubloon moom mooy sàkku ngërëmu seen buur ba, te moom mooy Alqolays, moom mooy buur ba. Li mu ci jubloon moom mooy sàkku ngërëmam. Dafa dem wax ko ne ko tabaxal naa la Kaaba boo xam ne ab or la, waaye bala maa pare ci loolu damay soppi aj ga ca nit ñi di aj, da koy indi fii nii. Nit ñi aj di aj ca Makka, dama koy soppi daa koy indi fii. Ci noonu koy waxee rek, kenn ci koo xam ne ci nitu waa Kaaba ga la bokk, waaye maanaam ci nitu waa Makka la bokk, da koy dégg. Ba mu ko déggee, wax jooju metti ko lool. Ci guddi gi noonu rek mu daal di dem ca Kaaba ga nga xam ne Abraha defaral na ko, defar na ko, mu def fa ay taq-taq. Am ñu ne dem fa ay dem àlli la fa def. Ñu daal koy gis, daal di laajte, daal ne ku war a def li? Ñu daal ni benn nit ca nitu Kaaba ga moom moo ko def ngir ne li nga wax da koo neexul. Abraha sax daal ciy teg daal ne kon bala maa jeexal ci mbir mi, faw damay màbbal Kaaba googu noonu mu soog di jeex. Léegi ba mu wax loolu ba mu paree, daal di defar li nga xam ne moom mooy armée bu ngande, armée boo xam ne nit ñu bëri ca, def ci lu tolloog 13 ñay, am ñu ne 14. Waaye ñay yooyu wax nañ ne ñay yooyu da ko tàggat, ñay yuñ tàggat la, nga xam ne dañ cey jubloon ngir tiital nit ñi, loolu rek moo leen ci jubloon. Léegi bañ agsee ba nga xam ne ñi ngi jub ci Kaaba gi pour bëgg koo màbbal, ñu gis ne ñay yi ñi ngi commencé di bañ. Waaye ñoom moom liñ jublu, liñ bëgg dëgg-dëgg moom mooy màbbal Kaaba ga. Ñay yi commencé, heure suñ leen jëmalee ca Kaaba ga, ñay ya bañ. Suñ leen wëlbatikoo pour ñu ñibbi, waaye ñay ya daal di dëpp. Ñu daal di bàyyi ñay ya, daal di dem pour màbbal Kaaba gi. Ci la Yàlla yebalee ay tuyuran ababil, mooy ay picc ramata la yabal. Picc yooyu ku nekk yor ñetti xeer, ñaar yi da koy def ci tànk yi, benn bi mu sex ko ci saal bi. Ba ñëwee ñu sànni leen ko, bañ leen ko sànnee rek dañoo mel ni ay mango yoo xam ne, ay xooxi mango yoo xam ne dañ leen a màcc sànni leen, loolu lañ doon nuru. Waaye wax nañu ne tey Abraha deeweewut foofu, waaye fi mu deewee moom mooy ci biir ba nga xam ne ñoo ngi dem, maanaam Yàlla da koo natt, nga xam ne day dem ba ci kanam rek benn cëram wadd, su demaatee ba ci kanam beneen cëram wadd, nga xam ne ba ñuy mujj di àgg ca dëkk ba fekk nañ mu jeex takk. Noonu la ko Yàlla alagee. Ci loolu nag ci la Yàlla di tënk ci saar woowu noonu di suuratu Fiil, muy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yajcal kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil fa jacalahum ka asfin makul. Loolu lépp nag di tegtale ne ci at moomu ne lu rëy ngi waaj a xew. Ñoom moom ba loolu amee rek ñoom waroon nañoo xalaat ne lii kat mosu fee am, su fi amee rek xamal ne lu rëy ngi waaj a am, te moom mayu lan? Juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Juddug yonente bi nag am na ay kimtaan yu bari yoo xam ne xew na fa. Bokk na ci li nga xam ne Ash-Shaqrati wax na ko, moom mooy daat li mawlidihi al afaaqi wattasalat bushra al hawaatifi fi l ashraqi wa tafali. Maanaam ba nga xamee ne yonente bi judd na, maanaam gox yépp dafa leer naññ, nga xam ne ku nekk fu sori mën naa gis ku ak moroomam foo xam ne daal duñ jege, lu sori lay doon.
Waaye teyit ñi nga yuuxu ñi nga xam ne dañoo bég di jokkalu ko ngoon ak suba, nga xam ne yuuxu yi du dakk ngir bég giñ bég. Bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne tey xew na ci juddoom, mooy li sëñ bi di wax, moom mooy iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaa naxwa samal mukarrimi. Maanaam iwaanu Kisra ab pale bu ngande la boo xam ne nekk na foo naan lu tolloog 1000 at mësta daanu. Yonent bi dafa judd rek mu daanu. Loolu tey tegtale ab kimtaan bu rëy ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci taarix bu siiw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy ba nga xamee ne yonent bi nàmp na ba xaw a doon mag tuuti, di ànd ak ay moromam di fa, mooy ñox am ñaar ñoo xam ne dañoo sol lu weex tàll, ñëw daal di xar dënn wi. Léegi ba ñu xaree dënn wi nag, loolu commencé di siiw ci seen jamono jooju noonu. Yahudi dañoo jàngoon taarixu yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy dikk, ndax dañ leen koo nettali ca Tawraat, ñii ca Injil, ñu dañ koo xamoon. Ñu waaye bañ xamee ne kii nii la Yàlla war a yónni, dañoo bëggoon rey ko. Saa su génnee dem marché wala mu génn fu mu mën a dem rek, dañuy bëgg rey ko, yuuxu pour dal ci kawam. Waaye Yàlla moom lu mu bëgg moom ab jaamam moom mënu ci dara. Moo tax Yàlla seetaanu ko ci noonu ci la muccee. Bokk na ci taarixu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xarbul fujjaar. Xarbul fujjaar ab moom tamit xew-xew bu rëy la ci lislaam. Yonent bi bokkoon na ci ba muy am 14 ans, mooy 14 at, am ñu ne 15 at ci la ci bokkoon. Bokk na ci taarix yi tamit moom mooy xilful fudul. Ba nga xamee ne xare nañ xarbul fujjaar ba pare, dañoo bëgg juboo ak juboo pour tegante ay charte. Loolu te it yonente bi fekke woon na ko. Yonente bi nag nee na xilful fudul fekk na ci jamonoy jaahil la, fekk na yónnee guñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nee na loolu moom lañ fa teg, charte yañ fa teg, suñ ko gaaraloon ci diine mu nangu ko. Maanaam ay charte yu ay xel nangu, yu xel nangu moom lañ fa tegoon. Kon dañuy jàll ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dund yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala jaar-jaaram moom ay téere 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 la, ay géeji géej la, mënoo cee wax ba jot ci dara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne boroom daraja la, ay daraja yu mag amoon na ko ca Yàlla sunu borom. Bokk na ci daraja yooyu kimtaan yi nga xam ne mayoon na ko. Kimtaan yooyu rek fi ne yooyu ay daraja yu mag la. Bokk na ci kimtaan yooyu moom mooy yonente bu daan dox naaj wi daawu ko tiim, waaye Yàlla moo koy yebalal aw niir, niir wi di ko keral fu mu mën a jëm, niir woowu day ànd ak moom. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne tey ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kéemtaan yi la. Bokk na ci teyit weñ daawu ko laal, weñ daawul laal yaramam, daawul laal yéreem, daka daan wattandiku. Moo tax mu naan minha tajannubu zubaab an jismihi maa siyaab. Sëñ Tuubaa noonu la ko waxee ci jës bi. Bokk na ci teyit yonente bi lépp lu mas a jafe da mën naa ñëw yombal ko. Bokk na ci rek liñ ciy mën a wax moom mooy Abubakrin benn bis xiif dakaa ma sonal lool. Yonente bi ne ko fekk si ma dab ma daan. Ba ñëwee ba àgg ci néegu Aïcha, fekk ñu indil ko fa benn soow, soow bu ndaw. Soow yonente bi daan ne daal di yónni Abu Hurayra, daan ne ko wool ma waa ahlu sufa, nga xam ne waa ahlu sufa ay téeméeri téeméer la ñu woon ci benn potu soow. Abu Bakrin nag moom fi ne loolu mett na ko loolu, ndax moom yaakaar na ne pot soow bu tuuti boobu mën na kaa naan. Daan ne lii nu ma leen di woowee ak soow bu tuuti moom. Yonente bi ne leen woo leen rek. Bañ ko woowee, bañ leen woowee ñu ñëw. Abu Hurayra, yonente bi daan ne ko jëlal pot bi nga jox waa ahlu sufa, ku nekk daal di naan. Waaye pot ba la muy tuuti tuuti, waa ahlu sufa ñëpp naan nañ ba des, ba màndi, ba dem seen yoon. Ba mu desaat, Abu Hurayra jël naan bay bëgg a dee, teewut affaire bi jeexut ba tey. Mu ba muy naan, yonente bi daan ko naanal, muy naan. Mu dem ba yàgg mu ne ko nag fi ne moom amatuma lu ma naan moom, fi ne moom sonn naa. Yonente bi daal di jël li ci des daa koy naan. Maanaam loolu liñ ci jublu wax moom, maanaam ñam wi ni mu tuutee tuuti, fexe na ba mbooloo naan ci.
Te loolu lu jafe la woon mu yombal ko noonu. Loolu te it bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne Yàlla mayoon na ko. Bokk na ci tey kéemtaan yi ak ci daraja yi nga xam ne Yàlla mayoon na ko, moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne nit ñi daanaka buñ faralee lekk ba suur dañuy faral di jeex ak yooyu noonu, waaye Yonent bi moom dawut jeex, maanaam nu mën a xew moom dawut jeex, te foo ko fekk xet ga da xet gu neex la daan yore te dawul laal parfum. Bokk na ci tey daraja yi nga xam ne Yàlla jox na ko, li Sëriñ Tuubaa di wax ci Hamad ne: najaa bihi llahu nuuxan fi safinatihi wa jaahuhu kaffa yaqubal baliyaati. Nee na ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Yàlla musalee Nuux ca gaalam ga. Nuux gaal moo Yonent bi mën nañoo wax ne Nuux ak fi jiitu fuuf, waaye ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Yàlla musalee ca mbënn moom noonu ba mu duggee ca gaal ka moom ak ñam àndal. Loolu tey bokk na ci kéemtaani Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey bokk na ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy fegal li nga xam ne moom mooy musiba yi nga xam ne moo daloon Yaqub, Yàlla ci la ko fegalee Yaqub ak ci la ko Yàlla fegalee musiba ya nga xam ne moo ko daloon. Waaye tey bokk na ci fi mu waxee tey daan ne: bil Mustafa axrajal mannaana Yusufu min sijnin matinin wa min tilkal gayabaati. Nen daan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ musalee Yusuf ca gaalam googu noonu. Daan ne nag bokk na ci daan ne: wa saaxibi nuuni lil mawlal tajaa fa naja bil muntaqa fatanaa kulla gummaati. Nee na ci ki nga xam ne moom mooy Yunus, nga xam ne moom jën da ko wannoon, ba nga xamee ne wéer na mbiram ci sunu borom rek, ci la ko Yàlla musalee ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne benn njàqare jegetu ko. Waaye tey bihi gadat naaru Ibrahima baridatan maa salaami wa haza xarqu aadaati. Ibrahim ku ne xamoon na ne dañ ko dugaloon ci ab tàkk-tàkk. Léegi tàkk-tàkk boobu nag dafa mujj sedd ci Ibrahim, doon lu sedd, mooy qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, nga xam ne na sawara si daa mujj doon ab sedd. Waaye loolu nag ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sunu borom defalee Ibrahim. Mu daal ne lii nag ay xarbaax yu màgg la ci yoo xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daraja Yonent bi moom mën nañoo wax ne daanaka bëri na lool. Bokk na ci rek dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy jukkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi maam am na ay jukko yoo xam ne ñu ñëpp ko ci war a roy, rawatina xeetam bi, waaye tey rawatina koo xam ne murid la. Ndax Sëriñ Tuubaa ni meloon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy murid rek war ngaa roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jukko yi mu yoroon moom soo ko royee doo sonn, te da nga am lépp loo xam ne bëgg nga ko te doo ci fàgg fàgg gu metti. Bokk na ci yi nga xam ne rek amoon na ko ci jukko yi moom mooy at tawaadu. Yonent bi borom tawaadu la woon. Àggoon na ci ba nga xamee ne sax boo ko fekkoon mu ànd ak saxaaba yi, boo ko xamewul dëgg-dëgg, boo ko fekkee mu toog ak saxaaba yi doo yaakaar ne mooy Yonent bi. Te mën nañu wax ne moo leen gën, waaye wanu leen gën googu mu leen gën, daraan ànd ak ñoom di toog ci suuf. Waaye fi ne loolu moom daanaka gisutoo ko. Ku koo gis ne yàq kaw feet kaw rek da ngay gis daanaka dala koy wan, dala koy wan bu ñëwee toog ci kaw ak yooyu noonu. Waaye loolu te Yonent bi daw ko def. Bokk na ci toroxlu gi tey maam benn bis mas na tëdd foo xam ne dafa xawoon a ñagas ci comme xeeti basang yooyu, ba mu jógee yaramam wi marqué. Ba marqué saxaaba yi daan ne ko: est-ce que duñ la defaral benn lu mel ni moquette wala malaa nga di ci tëdd? Yonent bi ne ko: man ak àdduna moom jotewuñ dara. Loolu ko Yonent bi tontu: maa lii wali dunya, man ak àdduna moom daanaka jotewuñ dara. Loolu tey di tegtale ak dëddu àdduna. Fi ne moom li nga gis jamono yi ku la gën a tëdd ci malaa bu nooy daa mel ni daan moo lay gën a kii, waaye loolu tey amul njariñ. Bokk na ci jukko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy arrahma. Yonent bi doonoon na koo xam ne ku yërëm nit ñépp la, ba Yàlla sax ci la ko taggee, nga xam ne Yàlla tuddee na Yonent bi rahim foo xam ne jubluwu ci boppam. Moom mooy laqad jaakum Rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Mu ne indil naa leen ab yonente boo xam ne daan yonente bi ci yéen la bokk, yonente boo xam ne saa su jamonoy jafe-jafe, jamonoy tartar amee, dafay doon ku tedd. Xam nga fi ne jamono ji daanaka jafe-jafe su amee rek da ngay gis gars yi dañuy commencé di rocc ko par ndànk-ndànk, waaye moom jamonoy tartar su amee day génne wane boppam. Loolu tey ci shajaa la bokk, loolu ci la ko Yàlla tuddeelee raufur rahim. Ndax bu doon keneen mën naa ne xaar ma bàyyi gars yi ñu daal di xeex rek, su ko defee man ma jéem a làqatu, waaye loolu moom daw ko def. Bokk na ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ak njéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom maanaam njéggal moom moo ci mën ñëpp, ndax fi ne nit ñi kuñ ci génne ab dëkkam, soo demee ba am doole li ngay jéem a def moom mooy dem xeex ak ñi la génne. Waaye yonent bi bañ ko génne ci dëkkam te moom may Màkka fa mu juddoo, xamee fa léppam, dañ ko foo génne. Bañ ko génnee ba mu demee ba nga xamee ne am na doole te moom mooy fatuxu Makka, ba mu ñëwee mënoon naa dal seen kaw, waaye ba mu ñëwee dana leen laaj daal ne maada tazunnuna anni faa'ilun bikum, lu ngeen njort ne moom laa leen def. Su ko defee mushrikoona moom léegi-léegi dañuy mën a wayaan ak xeet yooyu noonu, moo tax ñu naan qaalu xayran, yonent bi daal leen ni bàyyi. Te foofu al afu inda al maqdira lañ koy tuddee. Dem na ba jekku leen boo xam ne daanaka daganul na sax mu fay bu ko neexee, waaye da leen a jéggal, daal ne leen izhabu fa antumu tulaqa. Loolu te it ñun ñëpp war nañ ko ci roy. Bokk na ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ci yërmande googu ñu doon wax. Benn bis mas na tëdd ci ab garab, benn waaye ñëw, xëy na da ka bëggoon a rey, ñëw téemale ko jees ji xàcc dem ba waaju door far daal di lox, jees ji wadd. Yonent bi jekk jël jees ji daan ne ko fi ne moom maa la jekku, daan ne ko nag bu fekkee bu ma la bàyyee nga jébbalu daal dugg ci diine islam ma bàyyi la, waaye su fekkee nag du loolu moom boobaa moom du ma la bàyyi. Waa ji daan ne ko man moom mënumaa dugg ci lislaam, waaye nag mën naa fexe ba nit ñi samay mbokk mën naa fexe ba ñu dugg ci biir lislaam. Yonent bi al koy bàyyi. Foofu dañuy tegtal ne yonent bi lépp lu mën a def pour li muy woote am ci najaax rek daanaka def na ko. Moo tax waajooju moo dafa waxoon ne tuub, waaye mujj na tuub ànd ak ay nitam. Bokk na ci teyit li nga xam ne moom mooy yonent bi sal mooy jukkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy dafa doon koo xam ne wafi la. Nit ñi da ngay gis nit ki suñ ko dénkee xaalis lu mel ni 500 boo xam ne këyit la, mën nga ñëw laaj ko ñu jox la 500 boo xam ne weccat la, waaye yonent bi daw def loolu. Ni nga ko dénkee boo ñëwee noonu la koy joxaatee, lem sax daw ko def. Loolu te it bokk na ci àddila, waaye bokk na ci ku am amaana, am wafi yi nga xam ne lépp lu masaan a diggee da koy def. Loolu ci kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon. Mu doon loo xam ne tey lu ama am solo la. Bokk na ci li nga xam ne moom tey lu am lu kii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jukko yi tedd yi mu am, nga xam ne Yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu nekk ci mbir yu nekk, waaye Yàlla ba mu koy tagg ci leen rek la ko taggee, moom mooy alxuluqul azim, wa innaka la ala xuluqin azim, ci loolu rek la ko Yàlla taggee. Kon loolu tey day tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom yi makarim al axlaq, borom jukko yu tedd la amoon. Dañuy ñëw ci tomb bi ci topp tey moom mooy sëriñ bi ak gàmm lim ci wax. Gàmm moom nit ñaa ngi ciy wax lu nekk, bari na ay xeeti wax yu wuute yu ci am, waaye danañ xam ñun ñi nga xam ne nee nañ sëriñ bi la ñu topp, danañ xam lan lañ ci sëriñ bi daan wax. Sëriñ bi moom daan dundal gàmm, daan soññ nit ñi ci ñu koy dundal, daan leen wax te it di leen dégg ay mbir ci ñi nga xam ne ñu ngi koy dundal. Bokk na ci ñi nga xam ne wax na moom mooy jës bu ci bay du siiw yoo xam ne daanaka bu gàmm jotee rek daanaka day faral di siiw ak yooyu, te moom mooy fa kullu man anfaqa fi mawlidihi lmusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sawar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahim. Nee na bisu gàmm, nee na képp koo xam ne joxe na ci dara, képp koo xam ne joxe na ci gàmm dara, moo xam donte aw dërëm sax la, waaye tey Pasar pasarewut, nekkut daan koo xam ne day yàq wala ku ëppale yooyu noonu, donte ab dërëm nga ci joxe sax, nee na kooku mën naa jàpp ne dafa mel ni ku teewe woon bisu Xunayni ak bisu Badar ak bisu Sabar, nga xam ne yooyu bis yooyu nga xam ne ni mu màggee ak bis yoo xam ne ni mu taree ci lislaam, nga xam ne jullit bu nekk bëgg na kaa fekk. Nee na képp koo xam ne joxe na ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu toll ne dërëm rek, nee na kooku mën nañoo jàpp ne ku fekkee bis yooyu la. Ay bokk na ci yi nga xam ne tey wax na ko daan ne: fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabi almufhimi. Nee na képp koo xam ne guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal na ko, dundal ko, nee na kooku bu ëllëgee Yonent bi, ëllëgee yawmal qiyaama dee su ko xisaab. Fa nga xamee ne nit ñi nga xam ne bu ëllëgee yawmal qiyaama nit ñëpp dañ leen xisaab, xisaab goo xam ne mufhim la, nga xam ne liñ lay wan doo ci mën a weddiwaat dara, doo ci mën a raddiwaat dara. Loolu bis boobu, bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa yoo ko dundalee rek bis boobu da nga cay mucc. Daan ne fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muazzaman mubashara bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafara bima yudimu lbushara wala yulaaqi darara yowma itibaa al umami. Daan ne képp koo xam ne teewee na bisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa ciy def dara, màggal ko, bég ci, def ci lu mel ni suukar wala yàpp, nee na kooku dafa mel ni kooku maanaam fa innahu qad zafara bi ma yudimu bushra, lépp loo xam ne day saxal mbégte rek kooku da koy am te du dajeeg lor ca bis ba nga xam ne danañ dajale nit ñëpp. Kon nii la Sëñ Tuubaa, lii la Sëñ Tuubaa wax ci li nga xam ne moom mooy gàmm. Waaye bu ñu seetloo nag jamono ji nit ñaa ngi naan gàmm bidaa la, waaye gàmm bu doonee bidaa bu ñu seetloo kon xanaa Yàlla daanaka gàmm na de, ndax gàmm moom mooy nga màggal bis bi. Yàlla sa Abu Jahlin saa su bisu gàmm jotee mbugal mañ ko daan mbugal day arrêté. Loolu màggal bis ci la bokk. Te it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nañ kaa laaj ne ko: yow lan moo tax ngay woor bisu altine? Mu tontu leen tontu yu bëri, waaye bokk na ci li nga xam ne tontu na ko moom mooy bis boobu ci laa judd. Loolu ak loolu moom weesu na màggal. Kon ñiy wax naan gàmmu di ci wax yépp, li ci wax seen xeetu wax yooyu, loolu Yonent bi nee na sama xeet wi duñ dëppoo ci ak duñ dajaloo ci ak réer. Xeetam wépp moom duñ dajaloo ci ak réer. Te daanaka gàmm moom daanaka ñoom ñépp a koy def. Kon am na ci xeeti wax yoo xam ne daanaka amul. Te koo xam ne moo gën ci nit ñi, kooku màggal bisam kay, bisam kay moom mooy gën ci bisi, kooku kay bisam kon aajo woon naa màggal. Bokk na ci teyit dañuy ñëw ci tagg Yonent bi, taggu sëñ bi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa doonoon na koo xam ne dafa jàkkoon Yonent bi, lépp lépp mbiram yépp da koo toxañ, daa jàkkoon Yonent bi, tagg ko ci ay tagg yu wuute. Bokk na ci teyit fi nga xam ne ci lañ koy taggee rek mooy bayit bu am solo, mooy lam yabdu mithlul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi. Daan ne ku mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom du feeñati ci mbindeef Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam ci lu feeñ la, moo xam ci lu nëbb la. Jamono ji nit ñi dañuy woote woo Yonent, waaye ñiy woote woo Yonent ñoom nañ jàpp ne ay kasub lañ, dañuy li ñuy wax ay buxtaan la, amut ay nar la, lu dëgg. Kon yaakaar naa du lu jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom géej la, waaye de yaakaar naa dañ ciy doyloo loolu di wax ne lépp loo xam ne man na ci Yàlla sunu borom la, waaye lépp loo xam ne dëng na, nga xam ne mbindeef moo taxoon di wax ak yéen, te mbindeef moom day juum. Moo tax Yonent bi moo ne kullu ibnu aadamin xataa, doomu aadama yépp ñooy juum. Daane nag ñi gën ci ñi juum mooy ñi nga xam ne buñ juumee dañ koy nangu. Kon doomu aadama moom day juum, moo tax li ñuy wax amaana ay njuumte nekk ci. Waaye kon dañuy yemale foofu di ñaan Yàlla as-sam'u wa taa ak fajug aajo ci bépp jamono. Di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi dhil karami wal fadli wal ihsan wal imtinan, allazi istafa nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ala jami'i bani al insan wa addabahu fa ahsana ta'diba, fa kana xuluquhu al Qur'an. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, لا شريك له في الألوهية والربوبية والأسماء والصفات الحسان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بمكارم الأخلاق وأتم الأديان، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه بإحسان. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعرفوا ما لنبيكم المصطفى من الأخلاق الحميدة والصفات الجليلة، فبها الحياة السعيدة والغايات الحميدة. فكان صلى الله عليه وسلم قائما بشكر الله تعالى منيبا إليه كثير التوبة والاستغفار. فلقد قام يوما يصلي حتى تورمت قدماه، قيل له: يا رسول الله، أليس قد غفر الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فقال: أفلا أكون عبدا شكورا؟ ولقد خير بين أن يكون عبدا نبيا أو ملكا نبيا، فقال: لا، بل أكون عبدا نبيا. وقال صلى الله عليه وسلم: إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. وكان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا، فلم يكن فاحشا ولا متفحشا ولا سبابا ولا لعانا. وما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، فيكون أبعد الناس منه. فصلوات الله وسلامه عليه ما جن ليل وتجلى نهار. بسم الله الرحمن الرحيم. النون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital sant suñu Borom subhanahu wa taala, di ko gërëm bu baax a baax, di seede ay xéewalam yi nga xam ne xéewale na ko mbindeef yépp ak ay may ci guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñu ngi seede ne moom rek mooy suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne ci lañ nekk, nekk bisu aljumaa, di bisu gëneel, di bisu yiw, di bisu xéewal bu ñu suñu Borom xéewale ñun jullit, te di feddali di leen dénk, dénk suñu bopp ñu gën a bàyyi xel suñu Borom subhanahu wa taala ci ragal ko ak taxaw ci ay ndigalam, bàyyi ay teram. Alayhi salaatu wasalaam, di yonente bi, suñu Borom bokk na ci ay xéewalam yi gën a màgg ci ñun, yónni gi ko yónni ci mbindeef. Ñu war a xam bu baax nag yan taxawaay lañ war a am suñu diggante moom. Bokk na ci li gën a aajowoo muy jàngat ay jikko, ndax àdduna si mel na ne bu ñuy xool jafe-jafe yi gën a rëy ci àdduna si yoo xam nit ñi ñu ngi koy dund, maanaam jikko yi ci la aju, moo aju ci kër yi, maanaam mooy indi jafe-jafe yi ci biir kër yi, moo ko indi ci dëkk yi, moo ko indi ci réew yëpp. Kon dellu si waat ay jikkoom ak roy ko mooy farata bi nga xam ne naka jekk moo ko mas a doon, waaye jamono yi la gën a rawati. Kon nag ñu bàyyi xel bu baax loolu, xam ne fàttali ko ko baax na, waaye nag nañ tënkuwaat ci li nga xam ne moom la meloon. Bokk na ci moom doonoon gi mu doonoon koo xam ne dafa doon li ñu tuddee ko gore, koo xam ne du mas a gore di mukk ci àdduna wala masu ko def. Maanaam dalika mooy maanaam waxtu bu nekk mi ngi xalaat diggante ak borom li ko Yàlla defal, di ko sant. Moo tax musta toog, musta noppalu, musta ñàkk a taxaw ci li ko Yàlla digal ak di nattale ngërëm Yàlla yi, di ci taxaw bu baax a baax. Mas nañ koo laaj ne ko, wala ñu wax ko ne ko, Yàlla jéggal na la lépp te teewul ngay sonn, wala Yàlla defal na la teraanga ju rëy rëy te teewul ngay jaam bu dégg bëccëg. Mu ne loolu rek jar na ma war a gën a góorgóorlu bu baax. Kon war nañoo ñun tamit ku ci nekk ñun xool xéewal Yàlla yi Yàlla xéewale bari na lool. Bokk na ci li ñuy faral di fàtte ne rek waxtu bu nekk nga gis nit Yàlla suñu Borom jële ko fii, suñu Borom di la fi bàyyi nga di fi nekk. Loolu rek maanaam wërul di jàmbat, del sant Yàlla ci loolu, te mooy lekk gi bañ a goreeti. Waaye suñu diggante ñun tamit, ku ci nekk ci ñun léeg-léeg mbindeef defal la xéewal wala lu mu la defal, loolu tamit bu ñu koy di fàtte, waaye dañ koy yëg ci di ko di ci sant bu baax a baax. Bokk na ci it doonoon gi mu doonoon tànn la ab jaam. Suñu Borom da ko tànn la woon nga nekk ab yonente ba noppi nekk buur ci àdduna, wala nga nekk yonente nekk ab jaam, mu ne moom ab jaam moo ko dàqal. Loolu day tegtale ko ñun ñëpp tamit nañ tànn nekk ay jaam suñu Borom. Ak wàccuwaay bu ñu mën a am ci àdduna rek, yow bul weesu ne ab jaam rek nga. Ndax daraja bi gën a kawe ci àdduna ci nit ki mooy Nekk jaamu Yàlla, loolu benn garaat gënu koo kawe, gënu koo rëy. Moo tax nga gis sëñ bu mag bi sax tànn loolu moom, te mooy al abd, Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Kon moom tur mooy tur bi mu tànn, te mooy nekk jaamu Yàlla, ndax moo tur bi gën a rëy. Suñu tedd nga nag ñun xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lenn rek ci la nekk, mooy ñu topp ay njàngaleem ak ay jikkoom. Ndax suñu Borom moo nañu wa in tuti'uhu tahtadu. Topp ko nag dafa laaj ñu topp ko ci lépp, ci suñu ni jaamoo suñu Borom, topp ko ci ni ñuy doxalante suñu diggante suñu biir. Xam ne ay njàngaleem dañ ko war a jàpp ay sawaabit, mooy mbir yoo xam ne lu àdduna avancé avancé, lu ay mbir yu bees am, ay xarala yu bees yi nga xam ne incha Allah
mooy li mu leen bàyyi na ngeen ko téye bu baax ak lu ma xew. Kon loolu dañ ko war a téye bu baax a baax, jàpp ci. Xam ne loolu rek moo ñu defar ñu suñu tedd nga ci la nekk. Ñu xam ne adduna si fi ne nii ñaari xeet rek moo am. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne lii saa sallam jàngal wala lim indi système la boo xam ne gënut ci àdduna, ndax day tënk nit wala day nangam di wax ay wax. Am ñeneen ñu gis ne déedéet, lim indi rek mooy xeetali bi nii. Ñooñu nag ñun dañ cee war a gën a góorgóorlu bu baax, rawatina képp koo xam ne yaa ngi tuddoo ne sëñ bi sa kilifa la, yow moom yaa war a gën a fonk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñëpp. Dañ ko war a taxaw bu baax, ndax moom ni meloon ci moom, comme ni ko mbokk mi doon waxtaane léegi. Kon ay njàngaleem lu mat a bàyyi xel baax ci. Gis nga sëñ bi lim ci wax doy na. Man ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim bëgg rek laa bëgg, lim bañ laa bañ. Kon moom ci système Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ànd. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Kon ñun foofu la ñu war a tënku, ñu war a xam ne suñ tedd nga ak suñ ngëneel ak suñu yëkkatiku ci foofu rek la nekk. Kon nañuy fàttaliku ay ndénkaanam, di fàttaliku ay jàngaleem, di ci taxaw bu baax a baax. Ay ndénkaanam nag weesuwut ay digle ak i tere. Am na benn xadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali, al imam Muslim rotal ko ci saxiixam bi. Xadis bi làmboo ay ngëneel yu bari yoo xam ne baax na ñu koy fàttaliku bu baax. Bokk na ci lim làmboo mooy ay tere yoo xam ne ni dafa bari loolu léegi suñu biir. Yonent bi sallam nee woon nañu laa taxaasadoo ci xadis boobu ñuy wax, mu tere jullit ñi bañ iñaanante ci seen biir. Ca iñaan mooy lan? Mooy nit ki am ñugg-ñuggi xool ci xéewal bu sa mbokk am. Yonent sallam daf ko tere aw xeetam ne leen buñ ko def. Ab jullit na bëgg ci xéewal bu mbokkum jullitam am, bu mébét mukk loolu di dañ, déedéet, waaye nay mébét loola di gën di yokk bu baax. Ndax lépp lu Yàlla defal sa mbokkum jullit, loola yow Yàlla mën na laa defal leneen lu ko ëpp, ndax Yàlla yaatu na te suñu Borom ku bari ay may la. Te nit ki fekkante ne alxasad dafa nekk ci xolam, bokk na ci lim koy lor, comme ni ko xadis indee, mooy tuyaaba yi ngay defaat yépp ak i jaamu Yàlla, maanaam loolu daf koy dàq, daf ko fiy jël. Bokk na ci lam tere woon tamit wala tabaaxadu, mi ngi xadis bi, mooy yéen jullit ñi bu leen bañante ci seen biir. Ñaata kër ngay dugg fi mu ne nii ci jamono yi nga gis ne duñ tuddante ay kër, genn kër duñ tuddante, duñ nuyoo seen biir wala benn famille. Noonu rek lañuy ëmb ku nekk rek daal di dencal sa bopp een, dencal sa moroom ak mbañ wala een, te fekk yooyu yëpp yi koy làmboo ay mbir yu ñàkk solo lay doon. Kon loolu war nañ koo effacé, raxas ko ci suñu xol bu baax, fexe ba kër yi mucc ci yi mel noonu, ndax alayhi salaatu wasalaam daf ñu ko tere. Bokk na ci lam tere woon tamit wala yabi baadukum ala bay'i baad, kenn ci yéen bu mu jaay ci kaw jaay mbokkam. Loolu ay melokaan yu wuute yu bari la. Maanaam sa mbokkum jullit bu xasee de waxaale dara, yow waroo ñëw di waxaale même loola, loolu dañ la ko tere, nga war a bàyyi ba mu noppi. Bu dee même loola la, dañuy bañ nga ñëw di ko waxaale. Naka noonu tamit bu fekkee ba ci sax bu heurté oto taxi di wax ak taxi bi, yow bul da di wax ak taxi bi ci même heure bi, waaye bàyyil ba mu noppi. Bu la wóoree ne jubóowut ak moom nag nga sañ a dem. Ba ci bu fekkee day wax ci ab soxna ba koo jël, yow waroo ñëw tamit di wax ci kookee, loolu dañ koo tere. Loolu kon doo ko sañ, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bu fekkee xamoo ko woon, ñëw wax ci ñu ne la ah diw ko da cee wax, nga génnaat ci yow, xam ne kat alayhi salaatu wasalaam ne woon na wala yabi baadukum ala bay'i baad. Wax ni wala yaxqiruhu, bokk na ci lim tere woon mooy benn jullit bu mu xeeb sa mbokkum jullit. Xeeb lu bari la ci àdduna si, nga gis nit jàpp ne rek moom moo gën a yëkkati ko diw, te fekk loolu ay foog la rek njort, waaye nit Yàlla mi ko bind moo xam ban daraja la am. Moo tax ab jullit wurta xeeb kenn. Yonent saa sallam waxoon na ko wala yaxqiruhu, waxoon na ne doy na sëkk nit ci lu ñaaw nga xeeb sa mbokkum jullit. Bi hasabi imri'in min ash-sharr ay yaxqira axaahu muslim. Kon jullit ñi jot, maanaam jot na sëkk ñu dellusiwaat ku nekk wormaal sa mbokkum jullit te teg ko ci kaw, jàpp ne sax moom moo la kawe. Loolu tamit ngëneel lu mat a bàyyi xel bu baax la, ñu luñ mën ci góorgóorlu ci ñu taxaw ci bu baax.
Benn saxaabi bu ñuy wax Abu Zar radiyallahu anhu, nga xam ne Yonent saa sallam seeral na ko ay ngëneel yu baree bari, daan ko rafetlu ay taxawaay bu baax a baax. Am na benn xadis boo xam ne indi na ci ay ndénkaane loo xam ne nee na Yonent saa sallam moom ko digal, waaye ni mu ko digale la ko digale ñëpp, ko digale julli ñëpp. Bokk na ci lam wax, ci loolu la ñuy tëjee incha Allah, mooy waxoon na ne Yonent saa sallam digaloon na ma, amarani bi xubbil masakin wa dunuwi minhu, ne woon na ma miskin yi, te mooy ñi ñàkk, nga xam ne lu ëpp ci nit ñi duñ nangu jaxasoo ku ñàkk, dañ jàpp ne daal ku amul alal wala ku néew doole kooku moom du ma wax ak moom sax, wala du ma toog ak moom, wala du ma gis. Mu ne Yonent saa sallam dafa maa tere loolu, dafa maa digal naa jegeeg miskin yi, jegeeg fuqaraa yi, di wax ak ñoom. Ca moom Yonent saa sallam ci loolu la nekkoon. Buy dox sax nit kenn jàpp ne moo gën a woyof ci àdduna, moom bu ko taxawloo day taxaw wax ak moom, nuyu ko ngir woyof ak torox la ci jëmmi borom subhanahu wa taala. Mu ne digaloon na ma it an anzura ila man huwa dooni, ne woon na ma deel xool ñi nga tane, bul xool ñi la tane ci kaw. Loolu li muy tekki mooy waxtu bu nekk xoolal ñi nga xam ne Yàlla jox na la nga nit lu leen jox, loolu moo tax ngay sant. Waaye booy xool ñi la kawe rek, seetaan day jaare foofu ba doo santati Yàlla, li nga yor doo ko gis. Lu ëpp ci nit ñi loolu moo leen sonal, waxtu ne ñi ngi xool ka am lañ amagut. Ca del xool ne ah, léeg-léeg ab néew da lay romb sax nga xalaat ne ah, kee defi ne ma kon maa ngi sant Yàlla, ndax kee Yàlla jëriñ na ko fi te man Yàlla mi ngi ma bàyyi may dox, kon naa sant Yàlla bu baax a baax ci loolu. Bu ko defee loolu seetaane bañ la koo xañ. Naka noonu tamit amarani an asila rahima wa in adbarat, digaloon na ma naa fonk samay bokk, bokk yi mu Yàlla booleel. Bokk yi loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Bari na ci nit ñoo xam ne bu ñu amee wàccuwaay tuuti ci àdduna rek, seeni bokk ñu jàpp ne léegi maanaam génn nañ ci ñoom wala ñu xeeb leen, te fekk loolu njuumte la, ndax Yàlla moom fi mu tànn boole la fi rek, na nga leen fonk te maanaam jàpp leen bu baax, jokkale ko. Yu suñu borom da ko tudd ci Alxuraan, walladina yasiluuna ma amara Allahu bihi ay yusala, suñu borom dafa digle ñu koy jokk di ko bàyyi xel bu baax. Ne woon na digaloon na ma it may wax dëgg, ak donte dëgg gi lu mën a jur naa ko wax, donte daa metti ci man, donte daa metti ci sama kaw ma wax ko. Waaye digaloon na ma it dëgg bu ma ci ragal a wéet, an la axaafa fil xaqi lawmata laa'im. Lu bari ci nit ñi ñemewuñ wéet ci dëgg, ndax dañ jàpp ne rek bu ñu leen ci yeddee ñu am ci yaraaga. Mu ne nag ñun saa sam digaloon na ma ne bu ma ragal a wéet ci dëgg. Waaye digaloon na ma tamit ma wax baat bii di ko faral di wax lu bari bari, te mooy la hawla wala quwwata illa billah. Mu nekk baat yu néew te nekk baat yu màgg. Yun saa sam nee na neewoon na ko baat yooyu mi ngi ci ron aras. Noonu la ko Abu Zar nettalee, mu nekk ay ngëneel yoo xam ne julli ñëpp war nañ cee tënku bu baax a baax. Moo tax sëñ bu mag bi mejale yun saa sallam ci nasihun bila ghishin, mooy moom de laabiri na julli ñëpp, laabiri boo xam ne nii dara raxu ci, dafa laabiri ngir jëmmi Yàlla. Man dara nit ki di laabiri kenn fekk am na lu ñu jub. Mu ne yun saa sallam moom wax na lépp lu mu war a wax te dara raxu ci lu ci bokkut, muy nasihun bila ghishin. Alimun muallimun, mooy xam na waaye tamit jàngale na, ndax nee woon nañ ko in alayka illa al balaax la ko suñu borom wax, waaye moom tamit jotale na lépp ba waxoon na allahumma hal ballaght. Saxiyun bila mannin, ku tabe la itam, danañ joxe ci joxe googu du ànd ak lor. Xam nga ñun dañuy joxe léeg-léeg lu bari mbindee fi, waaye luñ joxe dañuy bëgg nga wanaat leen. Soo liggéey danañ ko waxaat kenn, soo liggéey danañ bëgg nga wan leen ne ñoo la joxoon nangam. Ab jullit buy joxe du joxe noonu, day roy Yonent bi saa sallam ci saxiyun bila mannin, mooy tabeel te bu ko yëgati na Yàlla rek a tax. Kalaama yu layyinu insha Allah. Mu ne Yonent saa sallam dawul wax mukk wax ju teeg, ku muy waxal day woyofal wax ji, maanaam nooyal ko, wormaal la yow mi muy waxal. Ñaata nit ngay gis kuy wax ak mbokku jullitam mel ne kuy wax ak kaneen, maanaam ci kawel kaddu ak taral kaddu gi, fekk ab jullit buy wax ak mbokkam wala sax nit rek. Gis ngeen ab yonente bu tedd wala ñaari yonente yu tedd, suñu borom yebal leen ci koo xam ne ki gënoon a yées ci kaw suuf la bokk, waaye dafa ne la bu ngeen demee ca kooku sax wax leen wax ju nooy ci moom. Suñu borom bu daa bëgg bu ñu waxante ko suñu biir ñuy waxante ay wax yu rafet ak wax yu teggi nag. Yàlla suñu borom jéggal bu baax te jéggal julli ñëpp te faj aajo yi julli ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.